أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaalu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey waxu Suhayl Sahl, waxu Sahl Ibnu Abdallah. Bañ ko laajee naka la ñuy def ba mucc, mu ne leen an najaatu fi salaasatin, mucc daal Yàlla nga ko def ci ñetti mbir. Ku bëgg a mucc àdduna, mucc àllaaxira, fexeel ba ñett yooyu nga taxawe ko, fexeel ba ñett yooyu nga boole ko ci sa dund, fexeel nga def ko, fexeel nga nekk ci ba sax ci, nga dee ak moom, dugg ak moom bàmmeel, dekkendoo ak moom àllaaxira ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. An najaatu fi salaasa, mucc daal mang ca ñett. Ñu ne ko sax la ñett yooyu ban ak ban la? Mu ne ba ca jiitu mooy aklul xalaali, lekk lu dagan. Yow jullit, su bëggee sa diine ñoŋ, boo duggee sa dund baax, lekkal lu dagan. Aklul xalaali, Yàllaa ko santaane, yonent bi feddali ko, nee nañu lekk lu dagan. Yonent bi waxoon na Saad Ibnu Abi Waqaas: yow Saad, soo bëggee, soo ñaanee Yàlla nangu, Saad, atib mat'amaka, li ngay lekk na dagan, teyal ko na dagan. Yonent bi nee na man akla luqmatan min xaraam laa tuqbal lahu salaata arbaina yawman, képp ku lekk benn tibb bu araam, soo jullee 40 jours Yàlla du ko nangu. Yonent nee na kullu maalin nabata ala xaraamin fannaaru awlaa bi, bépp alal joo xam ne cosaan bi daf xaraam, yonent bi nee na safara ci yey. Kon mbokk jullit bi, soo bëggee sa diine ñoŋ, soo bëggee sa làmmiñ dëggu, soo bëggee boo ñaanee Yàlla may la, lekkal lu dagan. Ñaareel mu ne addil faraid, del joxe farata yi. Fexeel farata yi Yàlla gàll ci sa kaw sa loos, ngalawaay yow ab jullit, bul ko tardeel. Farata yi la Yàlla teg, nga xam ne lii ay farata la, Yàlla tabaraka wa taala moo la ko gàll, bëgg nga taxaw ci. Waay waay, fexeel farata yooyu mat, bul ko tardeel. Ni nga gëmee heure tubaab bi boo doo tardeel waxtu benn minute ci waxtu tubaab bi, fexeel lu raw loolu nga respecté ko say farata boroom. Farata Yàlla gàll ci sa loos, jaamu Yàlla yi la Yàlla sant, sàkku ci yow ne nanga ko matal, nanga ko taxawee. Waay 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 waay, yow sama mbokkum jullit, fexeel nga matal ko. Ñu ne ko saxla lan mooy ñetteel bi? Ñu daan ne saxla lan mooy ñetteel bi? Mu ne wal iqtidaau bi nabi, roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Muy lu metti tey ci sunu dund, jaamu Yàlla ba pare jële ko ci yonent bi, ndax nit ñi sànku nañ, réer nañ, sori nañ dëgg, dëgg yitteelatul. Looloo tax doomu aadama yi seen jaamu Yàlla yi tey ngeen gis mu wuute, ku nekk di ko defee num la neexee, ñu romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lànk bañ di jële ci moom. Baay Sàmbaak Baay Moodoog Baay Dembaak Baay Yero rek. Amaa li jóge yonent bi, li Yàlla ne wa ma ataakumu rasul fa xuzuhu, li leen yonent bi indil jël leen ko, loolu fële lañ ko teg. Sax li nee na ku bëgg sa dund baax, nee na royal yonent bi, moom la ñu Yàlla royloo. Waaw, waaja daan jàngal doomam yi Woy pour ñu roy yonent bi, daf leen doon wax ku fi bëgg a baax, royal rasool di nga baax. Jaamul Yàlla te sellal. Ndeysaan gaa yi, ku bëgg a baax, mu ne waaw, mu ne royal rasool di nga baax, jaamul Yàlla te sellal. Kon ab jullit su bëggee dundam jag, ëllëg yowmal xiyaam mu dajeeg boroomam am taraanga, am na roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la ñu Yàlla royloo, moom lañu Yàlla xoolloo, moom lañu Yàlla wax ne lu mu leen indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Yàlla sax dafa ñu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Dëgg-dëgg daal yonent baa ngoog, doy na leen royuwaay. Kon ñett yaa ngoog: lekkal lu dagan, taxawal ci farata yi, royal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal te yombal ñu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.